Jee Abdoulaye Dem wéetaay bi moo may sona day daaro daaro waay. Bi nga amee 6 at la la yóbbu Kawlax, nga dal fa daara, màgg ñëw defar ko daara, di dimbali néew di doole yi. Yow la ñu duppee soxna Asu Kan borom waaju yaay yàgg bari jom. Bi nga amee 13 at la la jël jox la nit bi faal, mu yóbbu la daaray Kocc, musu fa def lu ñaaw. Ah, jee Asu Sare yaa yàgg gannaaw yi. Ablaye Dem sa jëkkër ma ñu naa la wayal. Ah, yaayu Seex Ajaratu Cheikh Aney sama ajaratu soxna Sare sama yaa ko woon Rasulullaay yaayu ma di jàngu fay. Ey sama waaji, sama waaji na fekk mu man waaye lu ko Yàlla jox mu jox ko ni ko yaakaar. Chéri Nene Galle ak Amisi chéri Cheikh Dem mbokk ndeyam Maam Jaara Sare mbokkum baayam Absa Sare Ajaratu Mbay na ngay sa yaay ak Cheikh Am la ni wowe yaayam Alaaji tey na Sare sa baay Mor Jaara Sare la ni wowe baayam Mor Jaara Sare dee naa ko Sare baayam Biram Sare Isa Fatim Kumba yee maa ngi way maa way. Léegi nag daaray Kocc lañ jëm ci suuf. Cey Baabu Laay. Sissoko Banna xàll leen yoonu daara jee. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu ko ñu man liggéey ba réew mi naat. Man sa réew, man sa bopp gën. Xam sa réew, man sa bopp gën. Li la doon ñaan ji Asu Sare Maabo, Yàlla def na ko. Ndeysaan. Dunda ma ci ñaan Sare Maabo. Li may jooy di ko jooy ay gaay ci suuf seen yaram tàng na nag. Li may jooy di ko jooy, waaw kenn li may jooy mooy sama doom yi duñu xam seen maam. Dafa teral ndeyam ji Asu Sare Maabo, teral baayam, Yàlla may ko njaboot, seeni maam dem duñu leen xam, loolu lay jooy. Sare Maabo gor lay dem. Leen yoonu daara jee. Ay ma ngoone ñi ngi ñaan Yàlla may ñu ko.
Guitare bi foor na. Cheikh Diallo ndaanaan nga. Souleymane Gueye, waaw waaw. Famata yelli jeey, Mosi yelli jeey ak Malamin yelli jeey, kii ma bëgg a way, di ko way, di ko way, di ko way, tey laa koy wayal daali. Mbokk ndey Papa Birima Mbuub, Baba Ñebe Bira Daam ak ma Yaasin de ba daam mi ci ko naa ci ni kii may bëgg a way. Koy laal ma demba gaay ci suuf rek. Ah, sabar ga ca ndaayande kuy laal ndaat saay. Waaw waaw. Loo ko way way te wayaloo ko Serigne Fallou day mel ni ah wayloo ko. Bismillahi ma jóg way sang bu ñépp di way, bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacké, lii leer na Yàlla. Ki ya ñoo diraay bi miire armeer yi yóbbu jëw dem 100 ñu siyaare ji ah bayti laay ku nu jàpp mu ni bàyyil mu dem, lii wóor na Yàlla. Xanaa xamuloo ni Serigne Pape Cheikh Diallo, bàyyi Mouhamadou Fadal, bàyyi Bamba, bàyyi Dadi aka doyloo borom ndindi, kooku la gëm, kooku la doyloo gayal maamam moo ñu ko jox Serigne Fallou Mbacké junni maami Serigne Abdou Karim Mbacké, lii wóor na, lii wóor na Yàlla. Waaw, Chérif Abdourahmane Fall ci la laa ñu doy, mu doyloo ko, mu doyloo ñu doyloo Serigne Fall. Ey ey ah ok. Wax leen loo ko way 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 te wayaloo ko Serigne Fallou, mooy bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimul axlaaq maraban Mbacké. Waaw waaw. Cey Modou Mbaye, waaw waaw. Ñu way Maam Fallilu, ñu way Maam Fallilu, ñu way Maam Fallilu.
Di ànd ak ñun international mooy tëggal Mbène bu ñu génnee Sénégal. Pa Bada, nuyu naa la.
Fadoora, fay naa la.
Ay waay Pa Bada, namoon naa la.
Maa la raw.
Bu ma amee oreille musicale bokk na ci ñi tax, ndax bàkk yi gën a xóot te gën a mage moom la may jox ma di ko fecc. Ñi mu doon fekku leen fi. Pa Bada, lan mooy sa taxawaay ci bisu Mbène ak lu waral bii taxawaay nga def?
Ah, Mbène nag moom yaakaar naa ne sama doom la. Bu dem kii di ñëw day. War naa si Yàlla.
Sëñ Fallou da si def ay xewal yu bëre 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 bëre. Man nag moom dinaa ko tëggal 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 tëggal.
Am benn temps.
Ko bëgg a may taas mbax re.
Mi ngi pare taxaw nag ànd ak moom te Yàlla tax te as ay mbokkam rek a tax nekk fii. Benn benn jàmbur nekku fi. Yan na Yàlla yokku teraangaam te bis bi mu joxe fi rek mi bis boo xam ni bu déwénee Grand Théâtre la koy defee.
Billaay, bu déwénee esplanade ba sax lañ jëm. Esplanade waa Mbène, damaa gis fi sa nijaay, xaw ma sa mag. Waaw, day kii ngeen gis nag.
Mbay.
Nijaayu Mbène Jaata la. Mbokkum ndeyum umu provocation.
Dëgg la.
Tons, nuyu naa la. Luy sa taxawaay ci bisu Mbène Jaata bi?
Fatou Waré, fay naa la, kontaan bég lool, muy sama jabaat, muy sama jarbaat. Te ndijaay dafa foor ci jarbaat. Waaye ma bég lool, kontaan, wax ji du ma ko guddal. Dama rassuré wu ci bés bi.
Dëgg la.
Li tax ma rassuré wu mooy kër seen kër laa añee. Ànd ak moom ñu war a ñëw fi ci studio bi. Yaayam ni ko: "Mbène, yëf yi de mënut a ñàkk nga sonn. Coono mënut a ñàkk ci àddina. Yaa ngay dem waaye bul jaaxle de, lépp dina baax." Baat boobu nga xam ne moom la ko yaayam wax léegi nii, tubaarkaal, moom a rassuré wu. Yàlla na bis bi ànd ak réussite totale ci darajay Mamadou Rasulullaay. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax, xol yëpp seet nañ. Fatou Waré, jërëjëf.
Waa, ñëwal kaay. Léegi nag, pour ñu xam ndax Mbène Jaata waykat la ou pas, kii moo ñu ko mën a wax. Mbène Jaata waykat la wala du waykat? Du matteem du ma dina matte, bul dugal sa loxo. Ibou Mbaye a ngi nii, li muy jàmm murit si karagu ko njaareem. Sama waajaa ngi nii.
Sama chéri la de.
Neex a fi àndal Europe.
Mais xam lu ma jaaxal, man dama am benn chéri boo xam ne tournée bu tourné daal la may nopp, bu tournée ba jeexee fase na ma. Mais loolu doy na war. Sénégal, wax leen si Fatou Waré ngi nii.
Sama frère ngi nii, chéri Rama, sama mag ji, ah, baayu Serigne Fallou. Ibou Mbaye, Mbène mën na way wala mënul way? Yow lañ koy laaj, parce que lu mu way yaa ko composé.
Mais Fatou Waré, loolu wax ju yàqu la rek. Ndax Mbène bu mënul way ñu laaj ko ko.
Dëgg la.
Mbène dafa bokk si famille Wayoobe. Ndax nijaayam mooy Ndeer. Te Ndeer ku ko xam, c'est pas parce que li ma nekk si moom moo tax may wax loolu, mais Ndeer, ku xam Ndeer xam ne Ndeer, macha Allah, mën na way, ndaanaan la. Moo tax Mbène dafa war a way, si deretam la nekk. Macha Allah, elle chante trop bien. Dañuy xuloo di xeex nag, man ko des fois man ko xamoo dara, xamoo ñeent, noonu laa koy def. Mais macha Allah, bon, di ko ñaanal tamit bésam bi muy waajal nii, Yàlla def si ndam. Bon, lépp luñ siy wut, Yàlla may ñu ko, Yàlla may ñu daal, mu ngi noonu.
Dëgg la.
Yow du ma wax dara sans façon.
Dina neex ndax waa Sénégal lu ñu way rek mu ngi nii moo ko composé. Lii lañ leen indiloon ci ay nitam ak ay magam ak ay musicien. Li ci des damay ànd ak yéen ba Sorano ca bés ba. Ah, Médoune, bu boobaa yónnil Fatou Mbaye ndax damay répété nag. Na nga yónni Fatou Mbaye.
Onu sàqami ci naari magi aji bambi mu ngi dégg Papa Ndongo, Alaaji Ndongo, taalibe Cheikh Sidil Muxtaar, bàyyi Cheikh Sidil Muxtaar, yaayu seex yi magal xuja la ni woowe yaayam jaw ma ko du cun baayam ak ñi ko fan maamam Cheikh Ibnu Mbaar may sa xëri mi ci njobe jërë dem mi ci misa mi ci lambaay. Tengoñ mi ci njaraab lim dele mi ci lambaay. Sama doom ji laay woy, maam Xuja Cuun, Chéri As Njaay, yaayu papa, yaayu Fallu, yaayu Faatu Joor mu ndaw mi nga duppee maamam kor bu naa ma mbuur nguma mi ci Yoof waali mi ci buubaan nguy dem ak maam San Njaay ey kuy géwél. Ah. Jërërëg. Billaay, jeeg bu bon demal, doo gis ma si boosi boobaa ngi. Jeeg bu baax ñëwal, di nga gis ma si boosi boobaa ngi. Jeeg bu Njaay, waaw waaw, gawlo ngi des gàddaay biraan dëkk mi ci ñëw xul ma sin ma Bator Njaay, Papa Samba Njaay ay. Ali ay sa njéeme Njaay ak Momar ay sa njéeme Njaay, Njàpp Njaay, Njàpp Njaay, Njàpp Njaay, Njàpp Njaay, maa jool ma ca tey baay seen maam e waay. Xadi ñaaña la ni woowe yaayam. Waaw waaw, góoru Aja Sakho laay way. Papa Njaay roogu la ni woowe baayam, Mamour Njaay ay baayam.